Rasulullahi narjo jiwarahu bi hubbi rasulillahi narjo jiwarahu bi hubbi rasulillahi narjo jiwarahu.
Salaamaaleykum, tabaarakallahu, ñoo ko déggandoo, bi hubbi rasulillahi narju jiwaarahu. Fii lay amee ci Tivaouane TV Argentine ak Hadj Dame Mansour ci émission bu mag bii di Takkusaanu Nabi. Tabaarakallahu, yow mi ma bëgg a topp ci waxtaan yi may jagleel yonent Yàlla Muhammad ak keneen ku dul man, waxtaan yi ñu jagleel Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi, dugal YouTube, tappe tabaarakallahu Tivaouane TV Argentine, bës cloche bi, mboolem waxtaan bu ñu defati ci yonent bi, wax def ko ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane ak njabootam, di nga ci jot. Yow mi dëkkee France ci nga bokk, tabaarakallahu, waa Italie, waa Argentine, Brésil, Sénégal, rawatina Espagne, tabaarakallahu, rawati waa Sénégal. Maa ngi sàkku mboolem fu soppe nekk te di ma topp, di ma bége, maa ngi sàkku nga abonné ci site bii di Tivaouane TV Argentine. Lii seen yitte mooy fexe ba jegeel lu sori woon njabootu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi, waaye fexe ba jegeel lu sori woon njabootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee topp site bi, loolu dina la jege, incha Allahu taala. Maa ngi sàkku ngeen abonné. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
TV Argentine, kumpa jeex na lépp lu dem ci sa wàllu diine ak sa wàllu pénc.